Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt wi jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ju ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Sunu waxtaan ak yéen tey, ñu ngi koy tàmbalee ci mbokk moo xam ni mu ngi tudd Serigne Aïdara Mbacke. Miin ngeen ko ci réseaux sociaux yi, waaye lii nga xam ni moom laa mujj a gis moo ma yitteel, waaye am leneen it lu ma yitteel ca biir. Li ma mujj a gis mooy mu mel na dafay jële ay xale, ay ndaw, ci ay jëf ak i jëfin yoo xam ni yi yellul, xeeti naan ak yeneeni ñaawteef yoo xam ni baaxul ci askan. Mu leen cay jëlee ci réew mi fi mu toll, nga xam ni bërëbu yarukaay ak jubbantikaay yi fi nekkoon yu baree bare jeex na. Benn pexe rek moo fi des, mooy kaay yóbbu kaso tëj. Te kaso boobu tudd mag mooy maison d'arrêt et de correction. Maison d'arrêt rek la, néew na daanaka ku fay génne génnewaale jikko. Xale yi ci bare bu ñu fay jógee sax, léeg-léeg dañu fay jëlewaale jikko yu doy waar yoo xam ni yokku na ci seeni jikko. Ku génn soo toogee 3 weer dellu. Kon Sëriñ Aïdara, bu fekkee ne mi ngi fekk ay xale yu nekk ci mbedd mi, mu leen di récupérer, loola initiative la boo xam ne bii képp koo xam ni kii réew mi ñor na la, njaboot gi ñor la, wër ngaa tàccu ca kaw, ñaanal ko suñu borom guddal fanam, wéral ko, kàttanal ko ci itam, jox ko xel mu leer. Xel mu leer moomu nag mooy deuxième tombe bi, parce que jëf ji kawe na, niveau bi kawe na, waaye jàpp naa ne ba tey procédé bi mooy la ma waxoon keroog ca sama mbokkum Louga ba, sëriñ ba ñang. Mu doon jubbanti kon benn xale boo xam ne nee na dafa sol col goo xam ne gii yellul ci bërëb bu ñuy wax waxi diine, waaye na mu ko jubbantee laa jàpp ne du yoon wa, ndax koo xam ne juróo ko, jëndoo ko, yilifoo ko, amoo ci moom benn sañ-sañ. Su fekkee ne mel na nu méngoowul ak sa mbooloo, am na yoon woo mën a jaar. Soo ko woowoon ca biir, jàppe ko sa rakk wala sa jarbaat, teral ko, yëkkati ay togg jox ko, soo amee sax ci sa poos dara jox ko. Noonu la ñuy jaar ak doomu aadama naxante. Waaye mënuloo toog ba mu neex la rek nga dëggu ca biir, daldi laaj sëb sër, xamul fu sër sëre, dikk ne ko am woddul. Kooka su fekkee ne day ku gaaw a gis boppam, danaan la wodduwuma. Te defe naa ne loolu moom mooy kaa boobu ma doon wax. Kon Sëriñ Aïdara, ay xale yu toll ci âge bi nga xam ne ñoom ngay récupérer, xëy na ña cay mukallaf ñoom jël seen responsabilité, génnal seen bopp, feeñal seen bopp. Waaye xale yi ñuy récupérer moom, nañuy voiler seen kanam, nañuy voiler seen kanam, nañuy nëbb seen kanam, parce que àddina day dox. Suñu borom tabaraka wa taala dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko: walaw nashaau la araynaakahum fa la araftahum bi simehum wala taarifannahum fi laxnil qawli. Kon wax sa bopp, feeñal sa bopp, d'accord nañ ci. Waaye Yàlla dafa wax yonent bi ne ko su ma neexoon ma xamal la leen ñoom, def leen màndarga moo xam ne mii ku leen gis xam ne ñoom la, muy naafeq yi. Loolu la Yàlla wax yonent bi. Mënoon naa leen wutal màndargam zahir moo xam ni ñëpp dañ leen xam. Waaye Yàlla suñu borom ci xikmaam, yenn ulama tafsir, boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo ko doon firi, dañu ne loolu xikma bi mooy Yàlla suñu borom bu fekkee ne dafa am benn naafeq ci biir Màkka boo xam ne bii nit ñi xamuñu ko, Yàlla nee na duma ko defal màndarga, ndax bu ma ko defalee màndarga tey jii moom suñu borom dafay changer dundu nit, day nangu tuub, day nangu soppiku, day nangu dellu ginnaaw. Waaw, loolu kooku buñ ko génnelee màndargam naafeq boo xam ne bi dañu naan naafeq bii kat màndarga nii lay bindoo, bu demee ba tuub, màndarga moomu nu ñuy demee? Ñuy demee. Kon màndarga mi suñu borom du ko ci def. Kon noonu Yàlla suturaalee mbir ya, noonu la ñu war a suturaale ñun tamit ñi nga xam ne ñi dañu leen di jële ci diggante boo xam ne bii xëy na mën na bàyyi ab jeexital ci seen der. Noonu la police di def, noonu la gendarmerie di def. Pourtant ñi ñuy jàpp ay tooñkat yu kawe ji ci tooñ lañu.
Ay daggkati yoon ak ay jaaykatu drogue ak ay reykati nit ak, waaye bu ñu leen di photo, dañ leen di won loo ginnaaw, parce que àddinaay dox. Xale yooyu day, sëriñ bi, su fekkee ne da nga leen di récupérer, ñun de amuñu luñ la mën a fayee lu dul di la ñaanal nga dund te wér. Waaye nag beneen yoon nañuy nëbb kanamu xale yi, nañuy nëbb kanamu xale yi. Asalaam ci boobu wax. Ñaareelu tomb bi mooy waxu révision constitutionnelle. Ñu bare ma koy notifier, ñenn ñi di la ko commenter, di la ko wax, am ñu lay woo di la ko teg baaraam. Xam naa nit ñi dañoo xër rek, waaye man it ci réew mi laa nekk, fi laa yeewoo, maa ngi xëy di dégg information yi. Kon li ñu gis, gis naa ko. Li ma jàpp nag mooy politique daal moo nekk en branle ba tey rek. Lépp politique la. Li ma dégg ak li ma gis, amul lenn lu ci concerné citoyen bi directement. Xëy na nag ñàkkul ngeen xam ci yéen ñii di dégg lu weesu li ma ci dégg man. Waaye li ma ci dégg daal mooy limiter force président, doole président, président bi, dégg nga, dootul nekk leaderu parti, dégg nga, ñu yokk doole premier ministre, yokk doole ministre de l'Assemblée nationale, après ñu kii, ñu def motion de yooyu képp laa fi dégg. Dégguma leneen, dégguma lenn lu concerné askan wi ci seen nekkin wii ñuy nekk, muy nekkin wu metti lool, wu jéggi jayoo lool, ñu ne ci ay guddi yu bët setagul. Man loolu laa yittewoo ci wax ji, ndax nag projet de loi bu mu mën a doon wala révision constitution bu mu mën a doon te nekkul luy impacté ci suñu bëccëg yi ñu nekk, ñun génn ci ba pare, ñun foofu lañ toll. Nit mënta jóge ci désert ba, ca Sahara ba, indiwaale marum xëndooñam. Marum xëndooñ, lekk du ko régler, naana koy régler. Kon foo bërëb bu nekk ak priorité am. Nit dana mar mar moo xam ni waroo ko jox mu lekk, naan lay soxlawoo, et puis de façon tempérée, di naan di teggi loxoom, di naan di teggi loxoom. Ñu indi loi ci Assemblée nationale boo xam ni bii li ko gën a metti ci réew mi mooy Assemblée nationale boo xam ni ña fa nekk yokk joote la ñuy def. Yokk joote mooy dañ leen di wutal ku leen di traduiral. Réew mi li fiy dox mooy langue française, làkku tubaab. Neex naqari, moom la ñuy liggéeyee, c'est l'outil de travail. Wala boog dañuy en attendant fii gën a deltu ginnaaw rek. Assemblée nationale, bu ñu indee projet de loi, dañuy obligé kon dem firi ko wolof, te firim wolof ma day des ak ya ci aju yépp nag. Nga xam ni kon ñu bare ca ña nga xam ni ñoo ngay voté, boo moytul danañu voté lu ñu xamut. Dañ leen di kaay, kaay leen yëkkati seen loxo, ngeen yëkkati. La xewoon nag ca jamonoy Abdou Diouf, xew ci jamonoy Ablaye Wade, xew ci jamonoy Macky Sall, ñu naan ñun député yi Macky lañu. Loolu de moo fi ne ba tey jii ñu taxaw nii di wax maag yéen. Xam naa ne moos lu ne danaa ko dégg nag, dangaa soppi kook, dangaa bittar ñi kook dooto. Loolu yëpp amul importance, loolu yëpp amul importance. Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala mooy seede bu mag bi, mooy seede bu mag bi. Opportunité bi lan la? Lan mooy njëriñu ñu def révision constitution? Waroon nañoo lijjanti affaire élection yi ñu ngi ci jëm, fichier électoral beeg ya ci ajoog yeneen ak yeneen ak yeneen. Yooyu ay priorité la, te pourtant dégguma ñu wax ko, dégguma ñu wax ko. Lan mooy urgence bi? Li ma yitteel daal ci wax ji, ma wax leen ko kon répété ko, mooy gisuma lu ci concerné askan wi. Lu ci concerné wul askan wi nag moom, awma ci soxla, awma ci soxla, jarul nekk di wax, parce que ñi nga xam ne ñoo koy voté, du sama kàddu gu ñàkk solo ji moo leen koy teree voté. Buñ ko bëggee voté, suñ ko bëggee voté, mënuma leen koo teree def. Ñoom ak seen conscience, ñoom ak Yàlla ëllëg bu ñu dajeek seen Borom. Waaye bala ñoo gédd àddina, wallahi billahi tallahi, ñi ma xamoon ñu def ko fii, ana ñu tey? Ana ñu? Ana ñu? Matagul 50 at, matagu ko 30 at yu mat sax. Ay loi Ezzan leneen déggoon ngeen ko fii ak yeneen yu xam ne yi ña ko defoon, ku leen delloo si waatuloon àddina ne leen kaay leen ngeen dindi li ngeen defoon, dañuy fecc di dakkase. Kon kuy yëkkati sa loxo di voté ci loi bu mu mën a doon, war ngaa fexe ba xam loi ba, Soo ko déggul français, wool sa doom wala boog ku la doy mu faram fànceel la ko tomb par tomb ba nga xam ni sa conscience day tranquille ci ëllëg boo xamee ne da ngay yëkkati sa loxo di voter loi boobu. Soo koy contre it, na fekk nga contre ko ci contre boo xam ne bii sa conscience day tranquille, parce que dama ko contre ndax njëriñu askan nekku ci, dama koy def parce que damaa gis njëriñu askan. Loolu moo war a doon taxawaayu député. Réew moo xam ne nag loo wax ñu dëkkale la ci néeg bu ne. Dégg naa ci ki ci mujj sax am na ku koy partagé ak man, waaye man maa tàyyi ci yenn mbir yi. Li wér te wóor daal moom mooy man mii, lu may gëm lu ne, lu may gëm lu ne, sama xel laa koy liggéeyee, sama xol duma ko def loo. Maa ngi ciy waxtaan ak démb rek, moom laay daaneele kàddu gi. Mbokk moo xam ne mii ma ko doon fàttali lu ñuy wax le phénomène de cristallisation de Stendhal. Terminal laa ko jànge woon en philosophie. Phénomène de cristallisation ak niveau la ci ndox, niveau la, tolluwaay la. Xëy na nag àggul ci ndof ba dopporol yey say sagar, waaye ak wàññeeku la ci doomu aadama. Mu ne la cristallisation est un concept métaphorique créé par l'écrivain Stendhal dans son essai de l'amour pour décrire le processus d'idéalisation mentale qui se produit au début d'une relation amoureuse. Ci wàllu cofeel lay wax, bëgg nit. Mbëggeel nag, xëy na la ngay bëgg mën na doon góor, mën na doon jigéen, parce que bëgg gi moom mën naa doon bëgg goo xam ne gi guy ànd ak xel, waaye ci wàllu cristallisation du ànd ak xel. Mu ne les étapes de la cristallisation de Stendhal illustrent ce phénomène avec l'image des mines de sel de Salzbourg. Un rameau jeté au fond d'une mine se couvre après quelques mois de cristaux étincelants et de diamants microscopiques jusqu'à ce que la branche originale devienne méconnaissable. Mu ne misaalu cristallisation, cristaux mooy ay lu mel na ay yu tuuti lay doon. Cristaux de diamant par exemple, nga ne cristaux ay fellit lay doon yu ndaw. Mu ne da ngay ni nga ko misaale, nee na dañuy dem ci mine yu nekk Salzbourg. Nee na nga jël benn bant sànni ko ci biir mine bi. Mine mooy fi ñuy jëlee ay diamant ak ay xorom ak ay yu mel noonu, wala charbon, këriñ. Nee na boo fa sànnee bant bi, nee na boo ñu demee ay weer, bant boobu nee na day am ay cristaux yu ñëw ci kawam yu rafet yu diamant, nee na tegu ci kaw ba nga xam ne dootuloo gis bant ba. Mu ne dans l'amour, le processus suit la même logique. Nee na ci mbëggeel, nit da nga koy bëgg, nee na processus bi dafay jaar foofu. Mbëgg gu normal gu jaadu mooy gis nit muy sa bëggeelu baay, sa bëggeelu yaay, sa bëggeelu frère, sa bëggeelu xarit, sa bëggeelu dëkkandoo, sa bëgg koo mën a bëgg rek, tant que yaa ngi yam ci bëgg ko ngir ay jikko ak i melokaan ak i jëf, kooku la ñuy wax mbëggeel gu normal, gu naturel. Waaye bëggeel goo xam ni gi yow da ngay admirer nit, admirer maanaam xemmemteef rek lay doon. Nee na ci njàlbéen gi nag, admiration boobu yow yaay tàmbali yow ci sa bopp di ko wutal ay qualité. Bay boo ca jógee, deuxième étape bi, nee na yow yaa koy, sa xel mooy liggéey léegi di ko attribuer des perfections, des charmes, des talents inédits yoo xam ne yi xëy na amul, waaye sa xel moo bindoo noonu, parce que nit dafay yokk mbëggeelam wala muy yokk mbañeelam. Buñ lay bañit noonu, parce que décristallisation am na, décristallisation am na. Ni cristallisation amee, noonu la décristallisation amee. Li fekk yaa ngi nekk ci li ko neex, li fekk yaa ngi doxal li ko neex, da lay cristalliser, di la jox jikko yoo xam ne yii ak melokaan yoo xam ne yii, di la woy, di la tagg. Su demee ba lay décristalliser, sens contraire bi lay def. Bu àggee ci certitude, mooy troisième étape bi, nee na nag su boobaa, nee na ni mu lay jàppe ak ni nga xam ne nii moom mooy réalité bi du bokk. Man du ma dundee noonu, misaal rek laa ci doon joxe. Bien sûr am na ñu naan ma man nit damaa mën a wax exemple bu gën a wóor bi may dund. Mënuma wax exemple bu gën a wóor bi may dund. C'est pas de l'égocentrisme ni de l'égotisme, mais nit pour li nga xam ngay joxe misaal, te kenn gënumaa xam sama bopp. Te it nag duma yokk sama daraja.
Wala may waxal sama bopp lu amul. Jamais de la vie duma ko def. Ñi ma xam kon nan laa leen di def bu ma jàkkaarloog ñoom, tàmbalee ci samay doomi bopp yi ma dëkk ak man, di samay nawle, ma jàppe ma ñoom seen référence. Waruma leen a jàngal jikko yu manqué. Kon lu waay mën a wax, lu waay mën a xalaat, nit dafa wër di wax li mu gëm. Après nag, comme ni ñu ko waxee, les commentaires sont libres. Amul kenn koo xam ni kii la nga xalaat ci sama wax wala la nga gis ci sama wax dérangé na ma, déedéet. Et je le conçois naturellement, parce que loolu moo war. Ndax nag nit ki boo demee ba ti nangootuloo ko la critiquer, jaaduwul. Li ma d'accordul nag mooy ci vidéo yi aussi ay critique personnelle, déedéet. Damaa def vidéo wax ci dara, ci loolu nga may tontu, ci loolu nga may tontu. Am maa nag di def ay commentaire ci sama jëmm moom, kooku doot lu ma ko may kenn, parce que nag dans la vie normale, ñi lay commenter, boo daje woon ak ci ñoom ci mbedd mi, ñemewuñu laa xool ba yëkkati seen kàddu. Waaw, nekk ci sa ginnaaw téléphone nag di wax lu la neex, kooku moom du ma ko may kenn. Su amee, am naa moyen yu ma limité sa dugg ci sama chaîne, ma def ko, et puis la vie continue. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.